Murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di fas yéene ñëw ak yéen ci suñu ñaareelu jataay ci waxtaan wi ñu tàmbali woon, te mooy waxtaane leen ci dunduk Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak ay jëfam ak ay jaar-jaaram. Ñu ngi ñaan sunu Boroom mu may ñu ak dégg akuk topp. Bismillahi rahmaani rahim. Nekkinam lu njëkk muy nekk xalifa général ci atum 1932, ci la sanc fu ñuy wax Daru Naar, muy Daru Rahman, ci ndigalul magam Cheikhu Muhammadul Mustafa. Booba ay atam mi ngi toll ci 19 at. Ci at moomu la sanc Kadd Ballooji. Ci atum 1935 mu sanc Gilaw Ngel. Ci atum 1936 mu sanc Kab Gay ci ndigalul Cheikh Muhammadul Mustafa al Karim. Moom sax ganasi na ko fa. Ci la sanc Mbaraan ak Daaru Ja. Ci atum 1944 mu sanc Daaru Salaam Burki Barko, di yare, di tarbiya, di bay, di joxe hadiya, ba ni mu nekkee xalifab Serigne Touba gannaaw magam Serigne Fàllu. Mu liggéeyal Serigne Touba ci doomam yi ak dëkk bi ak donga yi. Mu doon ab liggéey boo xam ne ñépp ko gis te mën nañ caa teg loxo. Bokk na ci ay jikkoom yu tedd: ku yaru la woon, ku tabe la woon, ku am fit la woon, ku rëy ay jëf la woon, du fàtte dara, doonoon ku rafet xalaat, ku man gan lool, ku jàmbaare lool, ku am kóllëre lool te dëggu lool, ku bëgg lu baax, bañ lu bon, rafet jikko lool, bëgg Sëriñ Tuubaa lool ak taalube ñor ko. Mu rafetal diggam ak mbokkam yi ak yoon wi ak lislaam ji. Dafa jeexal tàkk ak dundam ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak diina ji ak mbokk gi. Mi ngi génn àdduna guddik altine 14 ci diggu Tabaski ci gàddaay gi, dëppook 18 sixième mois 1989. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te dolli ay xéewalam ca barsaq. Lenn ci liggéeyam bi mu nekkee xalifa Sëriñ Tuuba. Liggéey bu njëkk bi mu def bi mu nekkee xalifa mooy miiru jumaa ji, ndax miiru jumaa ji naalub Sëriñ Muhammadul Fadil Mbàkke la woon. Moo tax Sëriñ Moltaara Jaañ wax ci wayam ne: naka la agsi daldi miir jumaa ji, defal ko ay làmp mu wër, mooy waa ji. Barabu sëñ bu mag bi moo ko yeesal, def na fa sooy, def fa wurus, kon juumul. Moo penturaat xubba ya, lal fay tappi, dekoore biir ba mel ni daf ca noppi. Ndekete ab nuyoo la, daf cee dellu si, lam ca defaat manit danaa ca dellu si. Mooy yokkuk jumaa ji. 1987 mu def ca milliard ak genn wàll, maanaam mu def ca xaaju milliard. Weeru rajab atum zatash, te mooy atum 1407 lañ ko tàmbali, àggale ko ci weeru safar atum totash, te mooy atum 1409. Barabu sëriñ bi ni mu mel naaloon na ko, wax ko ci rabiu thani atum totash ak këru jumaa ji. Bàyyi woon na fi xaalis bu ko def. Liggéeyam bu njëkk jumaa ji la, liggéeyam bu mujj jumaa ji la. Bokk na ci ab liggéeyam kër Sëriñ Tuubaa yi ci réew mi, yi dëkk yu bari, ci dëkk yu bari, kër Sëriñ Tuubaa yi ci réew mi ci dëkk yu bari, rawatina bii ci Tuubaa. 1982 atum batash, te mooy atum 1402, 1402 ci gàddaay gi, defaral na Sëriñ Tuubaa ab maktab. 1968, 1978 bokk na ci ab liggéeyam.
Maktab boobu te mooy Daara Kaamil, mi ngi ko defar ci 1978. Bokk na ci ab liggéeyam laabal Tuuba ci lu xaraam ak lu ñu sib ak ay caaxaan ak lépp lu bon, yaatal dëkk bi, dolli fi ay quartier te mooy Madyana ak Jannatul Mawa ak Guy Mbind ak Kër Ñang ak quartier bu ñuy tudde Qahira ak Touba Bagdad ak Daarul Minan ak Daarul Mannaan ak Asalem ak Sham. Daana wax ne Touba xel ñëw, xel ñëw, xel lu ñëw. Wax ne kenn ku ne sa poñub Touba, sa poñub néeg, sa poñub néeg ci Touba mooy sa seere yawmal xiyaam. Loolu 1974 la ko waxoon ngir soññu murid yi ak ñaax leen ngir dëkk Touba. Bokk na ci ay liggéeyam université 1987, def na ci xaaju milliard. Marché Ocass yeesalaat na ko 1970, lu jiitu loolu ay mbaar la woon. Bokk na ci ay liggéeyam barab yu yees yi, maanaam armeel yu bees yi. 1986 Aynul Rahma, 1977 yeesalaat foraasu Baay Abdul Ahad, 1972 def na fi 12 forage ak buntu dëkk bi mu def ci ay forage yu ñu bënn kaste ko ngir su fa dëkk bi àggee ñu koy jariñoo. Bokk na ci ay liggéeyam defaraat téléphone yi lu jiitu muy nekk xalifa. Sëriñ Fallu Mbàkke ak Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ñoo ko fi amoon, te postu nga daan jaar courant bi 28, courant bi 20 kilomètres, 20 kilomètres, 20 kilomètres. Def fi hôpital, poste de santé, def fi itam autoroute, def fi corniche ak gendarmerie ak garage ak jullikaay ayit. Liggéeyal na Sëriñ Tuuba ci jumaa ji ak dëkk bi muy Tuuba ak doomi Sëriñ Tuuba yi ak donga yi. Lii lépp liggéeyal na ci Sëriñ Tuuba. Bokk na ci ab liggéeyam yóbbu sëti Sëriñ Tuuba yi Makka ak taalibe yi ak Sëriñ Abdul Qadir Mbakke. 1977 yóbbu na Sëriñ Abdul Qadir Mbakke Makka. Bokk na ci ay liggéeyam wutal mbooloo mu baree bari ci sëti Sëriñ Tuuba yi ay soxna ak ay kër, dajale njaboot gi waa barsàq yi, mu saxalal leen ak dundu bu wér 3 weer yu ne mu miiras liñ fi indi, defaraat jikko yi, yaraat nit ñi yar bu wér, leeralaat taalimu Cheikhil Xadim, te mooy njàngalem xamle njàngalem sëriñ bi. Tabax na ay nit, tarbiya leen, tarqiya leen, di wax ak nit ñi, di leen jubbanti. Alayhi ridal mawlal baaqil qadim. Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer te fayal ñu ko ngeen ji fay. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله أنت الخبير لاسي.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Ki ngeen may laaj nag.